Sam bopp mooy maa ngi tudd Ousmane Sonko, am lu toll ci 44 at, di sénégalais boo xam ne mën naa wax fii ni ma ko waxee woon keroog biñ may génne ci fonction publique, ma def sama déclaration de patrimoine, publier ko, ni bokkuma ci sénégalais yi nga xam ne sénégalais yu riche lañu. Mënoon naa nag bokk tey ci ñu yor ay millions wala ay milliards biir Sénégal, ndax nekkoon naa ci position yu ma ko permettre, te bëri na ñi ma ko bokkaloon tey, ñenn ñi sax ànd ak Macky Sall, te duma la ne ay millionnaires lañu, waaye ay milliardaires lañu. Waaye dama def option, mooy ci sama dund ñaanuma Yàlla def benn xeetu compromission boo xam ne dina jëmale nit ci lu ñaaw, dina jëme nit ci lu bon, rawatina nag ci wàllu alal goo xam ne moomuloo ko wala lewu la. Dëkk bii ñu nekk tey di États-Unis dafa di dëkk bu am histoire. Mun naa ne à l'échelle de l'histoire humaine, mun nañ ne ba léegi c'est un état jeune boo ko comparé ci nombre d'années ak l'Europe wala même l'Asie, ndax 200 ans, 300 ans ci gannaaw, en tout cas lu yàggul dara, c'était encore un continent plus ou moins sauvage boo xam ne il a fallu des hommes pour faire la conquête, léeg-léeg à li ci ëpp à dos de cheval, dans des conditions extrêmement difficiles. Et tey c'est la première puissance économique, militaire, politique du monde. Loolu du ay jinne ko liggéey, te tooguñu rekk Yàlla décrété ko mu jóge ci asamaan ñëw. Ay nit ñoo ko liggéey. Nit ñooñu nag dafa am ñu ci jiitu. Moo tax référence dafa am solo cim réew. Soo seetee tey fii Amérique, am na ñoo xam ne ñoom dañ leen a considérer sax comme ay héros nationaux, muy 56 góoru Yàlla yi nga xam ne ñoo signé woon la déclaration d'indépendance, waaye it muy 36 yi nga xam ne ñoo signé la constitution. Réew dafa war a am référence. Tey problème bi ñu am Sénégal ci wàllu politique laa wax, waxuma ci wàllu yeneen wàll, ndax am nañu ay référence ci wàllu aada ak ci wàllu diine. Waaye comme ñun ñoo opté pour un système républicain, da nga xam ne état bi ñu créé république la laïque, ñu jël ay loxo yu ñu koy teg ci fànn woowu. Problème bi ñu am mooy dina jafe trop ñu am benn référence absolue boo xam ne tey mun na def unanimité ci lu ñu mën a ne def na ko, mu mun a doon lu ñuy wëyee, lu mu fi bàyyee ay wëy ba xam ne suñuy sëtaati sëtaati sëtaat, comme fii tey Amérique di ñu jëlee seen père fondateur yooyu, def leen sax, élever leen sax au rang presque de Dieu. Waxin la nag. Kon am réew dafa war a am un moment dans sa vie boo xam ne dafa war a am une génération bu accepter sacrifier pour ce pays, poser les actes qu'il faut, parce que fii suñuy wax père fondateur, ça n'a pas été facile. Mooy seen bakkan, seen alal, seeni njaboot, lépp accepté woon nañ ko sacrifier ci loo xam ne leeroon na leen ni ñoom duñu fekk njëriñ nga, pour que seeni sëtaat mun a nekk ci réew mu mel ni tey, nga xam ne ku fi dugg si rek xam ni lii caaxaan defaru ko. Sénégal nag Defe naa suñu benn kilifa gu diine gu mag a mag wax na ko ci fan yee rek, mooy réew la boo xam ne jàpp nañ ni po ak caaxaan ak naxante ak luubal war na ko mën a tabax. Suñu responsabilité ñun ñépp la, parce que kenn ku nekk ci ñun am nga ci responsabilité à des degrés variables. Du rek homme politique yi, parce que homme politique yi du ñu fal seen bopp. Naam, ku doom dem ba jàpp ni am nga loo ëppale, loo yaakaar ni ëppale nga ko ci jikko ak ci xam-xam ba ne dama bëgg a yor am réew, war nga am loo wone lu uteeg li ñuy xaar ci citoyen lambda bi. L'homme politique la ñuy xaar ci moom, parce que askan woo gis am na ay qualité, am na ay défaut. La ñuy xaar ci moom mooy mu yëkkati qualité askan wi, gën koo dëgëral ba ñépp gis ko, waaye ci beneen fànn bi mu dimbali askan wi ci li nga xam ne ay défaut lañu, ay faiblesse lañu. Malheureusement suñuy homme politique dañuy fekk lii point faible askan wi ñu gën a aggraver foofu. Moo tax tey jikko, su ñuy wax jikko nag, nit ñi ñu ngi koy gis dans le sens moral. Jikko, nga am gëm-gëm, nga ñàkk am gëm-gëm, nga bokk ci diine wala nga ñàkk bokk ci diine. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne bokkuñu ci benn diine, te liñ la mën a woon ci jikko, nit a ngi xëy suba ba ngoon jot di këpp këppal, yor kurus gu gudd, te boo jëflanteeg moom xaalis boo moytul nga jaaxle. Suñuy maam.
Voilà gars yi, ma jukki quelques vidéos ñu jàll parce que dafa am lu ma soxla. Dégg nga discours bi, ñu dem ci deuxième discours, ñu dem ci deuxième discours, ñu dem ci deuxième discours parce que dafa am ñu ma bëgg a tontu tuuti te bëgg tamit.
Andi du xaste, du ŋàññante, du saagante. Ñu lay déglu te ñun ñu ne xeetu politique bi ñu bëgg a andi du xaste, du ŋàññante, du saagante, waaye seet liy njëriñu réew mi ñu teg ci suñu baaraam la. Dafay jaadu ñuy gëstu ci réew mi nuñ ko yoree, gëstu ci am-amu réew mi nu mu doxee, gëstu ci yorinu réew mi naka la demee. Luñ ci gëstu ba gis ni lii jaaduwut nag, ñu jàmmarloog ñu taxaw ak askan wi ne leen lii jaaduwut. Loolu nag du mbóot, du révélation, du dara. Te politique noonu la war a doxee. Politique loolu la. Ñu ko deful ñëpp dañ leen di nax, pouvoir comme opposition. Ndax soo nekkee opposition waaye kenn du la dégg lu dul ci dige loo xam ne leer na ni mënoo ko, ci parole démagogique ni ko tubaab di waxee, ak ci def animation wala saisir opportunité ba xool nooy duggee rek frenkulaay toog. Kooku du politique ci nun. Politique daal mooy ñii gouverner nañu gouverner, def seen kemp lay kàttan, ñii opposé opposé, xool lu doxul ci réew mi ñu ne lii doxul. Léeg-léeg nag ñu laaj la ci lu baax nga ne lii lu baax la, dara newu ci. Waaye opposition rôle am mooy de signaler les trains qui n'arrivent pas à l'heure, ba citoyen bi toog mun a am ay jumtukaay yu mu xamee li xew ci réew mi, ba ëllëg suñ ko ne demal tànn moo xam lu muy tànn. Loola nag la ñoom ñii toog fii, président Macky Sall jiite leen, loolu la ñu bañ mu am ci réew mi. Dañoo bëgg lépp mokk rek, ñoom ñu yor seen alal, yor seen presse, yor seeni truc, ñoom daal seen discours rek mooy jàll. Loolu nag duñ ko nangu. Opposition dina am ci réew mi te dinañu wax sénégalais yi dégg ba xam ne ñu yoree réew mi. Waaw, plainte bi xam nga ñun dañoo annoncé plainte rek, ñoom ñu gaawantu dem jëli seen tubaab boobu nga xam ne li Yàlla xam doy na, andi ko. Te loolu wane na rek ni ñu yoree suñu pétrole, ndax koo xam ne presse bee ko bind, man waxuma ko, nee nañ jàpp nañ ko ci Sénébar, ci ab dëkkam, jàpp nañ ko ci corruption, nga andi ko faxas ko, jël lu toll ni suñu pétrole jox ko ko, jox ko sa rak ak société bi mu bokkoon, ñu wëlbati ku dem jaay ko ko moom, te li ñu waroon fay lémp Sénégal sax fayuñu ko ko. Nit ñi wax ko beneen kawteef, mu ñëw dugg suñu réew, am sañ-sañu di dànkaafu doomum réew mi, rawatina ay kilifa, ñii di opposition, ñii nekkoon ministre, ñii nekkoon premier ministre, ba am sañ-sañ tax Di ci tudd kenn naan ba sa bàyyi nekk lii moo tax foog nga ni sénégalais nem na ñeme na dem Roumanie fu mu dëkk moom, nga xam ne mooy ci réew yu gën a ndóol ci Europe la bokk, Roumanie googu. Waaye sénégalais yow homme d'affaires sañ nga faa dem naan seen ministre yow nii ak néeg nii, kon di nga yàgg ci koso bi. Donc ñàkk fayda googu suñuy kilifa di ñu ñàkkloo fayda ci li ñu yoree suñu alal, loolu rek wane na ko. Mais ñu ne mbir mi yemul foofa. Comme ñun dañoo annoncé ni dañuy def plainte parce que conditions yi ñu joxee Petrotim suñu pétrole du yoon, te chaque jour ñu ne leen IGE def na ci rapport, déclassé rapport bi. Ndax bu ngeen fàtte ni affaire chantier de Thiès, moom président Macky Sall moo dem fële King Fahd Hotel, daa di woo ambassadeurs yeeg ñëpp ne day déclassé rapport IGE. Na déclassé bi tey mooy président. Lan la IGE waxoon ci conditions yi ñu joxee Petrotim suñuy bloc de pétrole? Dafa ne woon daga àndul ak code pétrolier. Yooyu yëpp ñu dajale ko, plus njaay bi ñu njaay ñoom su dañoo waroon fay lempo ci réew mi. Xaalis bu dul jeex la boo xam ne mënoon a tabax suñuy école, mënoon a tabax suñuy hôpitaux, ñu bëgg ko jaare noonu, jaare noonu dem. Ñu ne sax dossier bi trafic d'influence am na ci ak conflit d'intérêt, ndax relation bi jege ci wàllu deret bi am diggante ki doon gérer Petrotim ak ki yor réew mi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dañ koo dajale teg ne nag lii la ñuy dajale ak suñuy avocat dem déposer plainte. Ñu gaawantu dem andi seen tubaab, mu egsi fi jeudi, xaw moom mercredi, vendredi mu ne déposer la plainte. Nun nag comme lu sérieux la ñuy def, ñun defuñu show show, bàyyil nañ ko ñenn ñi. Ñu ne comme lu sérieux la ñuy def, dinañ jël suñu temps, suñuy avocat ngi ciy liggéey. Bu paree dinañ def suñu plainte ci Sénégal, dinañ ko def ci CEDEAO, dinañ ko def ci bitim réew, teg ko ci argument yu leer, parce que wax ji il faut mu leer nañ. Panique bi am ci ñoom nag, parce que panique, xam nga li ñuy wax panique mooy tiitaange jàpp na leen ñoom ñëpp. Nga gis ku nekk jaar ni ñoom sax ñu yebal ñenn ñi ñu gaaw def déclaration naan non non non, moom Aliou Sall la, d'ailleurs il était membre du parti, ñu xëy mu naan démissionné naa Petrotim. Loolu lépp panique la. Mais panique la yooyu yëpp. Xam nga, wax dëgg Yàlla, man dama yenn saa yi damay xaw a am tuuti ñeewantal sa yërmande ci ñoom, ndax dafa mel ni mënuñu mën ñàkk mën weesuwul loolu. Yow yaa autorisé marche ne diggante bii ba diggante bii la, te may naa leen 15 heures ba 18 heures. Waaw, lan mooy ndeyu ñi ñi ñëw di def marche ci diggante boobu, 16 heures 30 nga sànni lacrymogène? Naka la ñu mën a tuddee loolu lu dul panique? Parce que jàppoon nañ ni opposition amatul Sénégal, mënuñoo mobiliser. Waaye bi ñu toogee ba 3h30, gis ay milliers de Sénégalais génn, ñu leen di woo di leen rendre compte, ñu commencé paniquer. Ñu gis ni chaque minute foule bi di gën a ñëw, te ñoo ngi fàttali Sénégalais yi manifester nañu Mbàkke.
Voilà, damay laajte waa kii lim fi jot a wax ci premier discours bi, lu muy wax danaan Sénégal dañu war a dund, Sénégal dañu am droit développer. Deuxième discours bi, toujours li ñu bokk lay wax: suñu école yi, suñu hôpital yi dafa war a baax, suñu tali yi dafa war a baax, suñu. Waa, damay laaj yow nervi bi nga xam ne dañ la fay xaalis pour nga dem xeex ak ñi nga xam ne seen xel ubbeeku na pour ñu ànd ak kii. Yow damay laaj ndax yow da nga bokkul ci pétrole bi ak gaz bi ak li nga xam ne mooy hôpital yi ak l'école yi wala déet? Yow waykat bi nga xam ne noppi nga, nga ne dee kii du la jaral nga way ko wala nga wax ci moom pour que jeunesse bi gën a mën a dégg. Yow da nga bokkul ci pétrole bi ak gaz bi wala hôpital yi, parce que yor nga passeport bu baax bi, sa compte fees na, mën ngaa faju. Xalaatal ñi ngay romb ak ñi ngay woo ci concert yi mënuñu faju, te pour ñu ñëw dañuy taqale seen lu ñu duggee concert. Waaye yow xale bu jigéen bi, yow mi ñu naan tegal kii dil, ndax yow dañ laa jëlee Gabon wala Gambie? Yow sénégalais nga, da nga bokk ci école Sénégal yi, da nga bokk ci l'hôpitalu Sénégal yi, da nga bokk ci di noyyi poussière Sénégal gi, danga cee bokk. Yow borom saret bi nga xam ne yaa ngi romb di dem, bugguloo boole sa bopp ci réew mi, jàppal ne kii li mu la wax yow danga cee bokk. Amoo baat bi mu am baat bi wax ko. Yow sëriñ bi, bala ma la wax dara, Dama lay wax ni kaamil nga yor te bul moytu nag, parce que bu ma waxee ñu ne maandu. Yàlla lu mu bind ñaar la ci bind. Maandu, seede mooy magam. Bu dee kilifa nga, bu dee diine ji kilifa yaa mag ci kër gi moo lay tax a doon ci toog ci di toog ci kilaafa gi. Bu dee famille la, kër mag moo lay tax a jiite ci kër gi. Bu dee mbooloo lañ, toujours mag moo leen di tax a jiite. Waaw, diggante maandu ak seede, ku mag seede boo fekkee dëgg, boo fekkee lu dul dëgg, seede mooy magu maandu. Lan moo tax fële ngeen mën a jël mag mooy toog ci kilaafa gi, mag mooy jiite kër gi, mag la ñuy jiital ci mbooloo, te fii diggante seede ak maandu, seede mag maandu, ngeen bëgg a jël maandu magale ko, choisir maandu pour mën a am buntu boo leen jaar. Ba kaamil bi dëgg gi nga xam ne moom la ci Yàlla wax, nanguwu leen cee yëy yàbbi, kenn bugg cee feeñal sa bopp. Damay laaj, question la rek, ndax nag lu toroxalu askan, parfois di nga yor juróomi dërëm, nga yaakaar ne boo jéemee wax dangay ñàkk sa juróom ya, fekk na ñàkk wax xañ na la yeneen 15 yoo dolli ci juróom yi muy 20. Ndax réew mi bu ñëpp amee du leen xañ dara. Suñu kilifa yi laay wax nag, bu ñëpp amee du leen xañ dara. Réew mi sonn nañ, jaaxle nañ, ay nit a ngi buuxante, gis nañ ñoo xam ne yàgg nañ fi te musuñoo def. Yàlla def na nit koo xam ne def na 15 at, musul wax ci intérêt personnel, musul taxaw saaga kenn, musul taxaw xas kenn. Mënu leen a jukki li nga xam ne moom la Yàlla wax ci kaamil gi, wax ko ci kaw, nodd ko ci jàkk yi, ñëpp dégg, pour askan wi xam ne dañoo war a féete ci seen njëriñ. Loolu mënu leen ko. Ñetteel, yow François LL, danga dul sénégalais wala déet? Yow Caga Macky, Kura Macky, danga dul sénégalaise wala déet? Waaye am na waykat bi li mu doon wax, dégg naa sa benn vidéo tey, yow soxlawu ma laa jukki sama écran bi. Assane boobu da daan naan feccu liir bu neexee nday jaafa jege ba jàpp ca mbàgg yaa aji. Dangaa yéex a ñëw, gis naa la nga toog duula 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 duul ba wàññi denc. Waaye dama lay laaj, ndax yow dangaa bokkul ci sénégalais yi bëgg école yu baax ak l'hôpital yu baax ak sunu pétrole bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk? Danga cee bokkul. Waaye fekk nga jaan ji dem ba noppi. Waroon nañ laa teel a indi nga jouer film bi. Film bi da ngaa tardé, fekk nga cinéma yëpp tëj, cinéma yëpp tëj na, xel yëpp ubbeeku nañ. Sa nettali bu metti bi. Waaye nag télé yi, yéen gàddu ngeen àq. Yéen daal caga wengara rek, caga wengara rek ngeen décidé ak ay góor jigéen di introsé tout le temps, bés bu Yàlla sàkk. Ah, lii kii li muy wax muy intérêt général, bu waxee ba noppi xaj yëpp ñëw. Xaaral ma indi leen xaj yi, ku nekk di mbappi mbappi mbap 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 mbap, ku ne di wax. Bu waxee ba noppi ci intérêt général, yéen caga ju màgget jeeg, yéen góor jigéen yeeg, yéen franc-maçon yeeg, ngeen mel ni dëkku leen Sénégal wala bokku leen Sénégal. Ba bu ñu waxee ba pare rek ngeen ubbi seen gémmiñ ñi, kenn ku nekk mel ni mbaam mu ñuy baxal, kenn ku nekk di xapapapapapapapap, kenn ku ne, kenn ku nekk, kenn ku nekk gémmiñ ñi bëgg ah mel ni mbaam xuux mu ñuy baxal rek, kenn ku ne intérêt général lay wax. Waaye su waxee ba noppi rek ak li mu wax ñëpp bokk si, saay bu paree rek ngeen bëgg rey nit ñi. Waaw, ku bokk ci pétrole bi, bokk ci gaz bi, bokk hôpital yi, bokk tali bi, bokk naqar bi nga xam ne mu ngi dox Sénégal. Ñun ñi nga xam ne ci diaspora bi lañ nekk, ku coq c'est versé, coq c'est versé, coono boobu ne fi. Yéen caga ju màgget ji, yéen clandestin yu bon yi, yéen transhumance yu bon yi, saay bu ñu waxee ba noppi rek góor jigéen yeeg caga yi jóg. Ndax bu ñuy baxal. Te li muy wax amu ci lenn loo xam ne ni pour moom kese la, amu ci lenn loo xam ne pour famille am kese la. 15 at nga def ko biir lempo, musoo lekk dërëm, musoo lekk dërëm. Bu yenn sëriñ si génnee Bu yenn góor jigéen ñi génnee, bu yenn journaliste yi génnee, bu yenn caga yu màgget yi génnee. Waa lii ba kañ? Lii ba kañ? Lii dafa doyul seen xel pour que yéen mbër yi ngeen mën ñoo jàppale, xam ne l'hôpital yi ci ngeen bokk, ñaanum ordonnance baa ngi bëgg rey nit ñi. Bu ngeen matalee am na ñeneen ñu matul, waaye saay bu nit ki génnee wax tuddul ndeyu kenn, tuddul bàyyi kenn, danaan suñu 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 suñu. Yéen ngeen mel ni suñu boobu yéen bokku leen ci mbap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 , mel ni ay mbaam yu ñuy baxal. Ah, télé yi jóg si ŋaññ invité góor jigéen yi, caga yi, fenkat yi ci télé yi pour rek naxasal xelu sénégalais yi. Bëggul ñu mukk ñu dund mel ni yéen dund daal yelloowu leen dund, ñëpp dund. Lii kan moo ko mën a lijjanti? Ah, man de maa waaru. Ah, nit koo xam ne saay buy wax danaan suñu pétrole bi, saay buy wax naan suñu l'école yi, saay buy wax naan tubaab yi dañ ñu war a wàcc. Yow saay bu waxee ba pare rek ngeen ubbi seen buus yi, mbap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 , lu ne ngeen dem jëli, caga bu caga woo caga ngeen dem jëli. Waaye ma andi leen yóbbante xale yi, ma andi leen yóbbante xale yi, ma andi leen yóbbante xale yi, yóbbante xale yi. Xale yaa ngi commencé ñëw. Lii kenn mënu kenn, lii ku ko mës a gis, ku ko mës a gis, ah, ku mës a gis lii? Ah, bu ngeen bañee dee nag, xale yi déglu leen fii.
Ba nga xam ne opposition mooy téye Assemblée nationale, am sañ-sañu wote ay loi yu baax ak dindi fi loi yu bon yi ñu fi wote. Kon kooku du ndaw. Su ngeen buggee changement am dëgg dëgg dëgg, bu dee li ngeen wax ni sonn ngeen, tàyyi ngeen, damm ngeen, te Macky Sall seen yaakaar tas na ci moom, xam leen ni tey lay door, mooy na ñëpp dem bindu ci liste yi, rawatina nag ndaw ñi nga xam ne jotaguñu bindu. Ñetti cas dafa am, ma wax ci ñetti cas yooyu ci lu gaaw. Premier cas bi mooy ndaw ñi nga xam ne bindooguñu, am 18 ans. Ñoom lañ leen ñaan mooy dem leen ci bureau de ci lieu d'inscription yi ngeen bindu. Nee nañu pour nga bindu il faut nga am carte d'identité. Loolu yëpp ci seen pexe yi ñu lal la ngir décourager ndaw ñi. Nga la waay bu leen dara décourager, ndax bu dee mois de mars bii ñu jig wees jaral na leen woon ngeen génn risquer seen bakkan, risquer seen santé, risquer seen intégrité physique. Waaye li tubaab naan qui peut le plus peut le moins, dem rang pour am carte d'identité, jóge foofu dem, même suñu lay jaabanteloo jaabanteel, jóge foofu dem bindu, ndax yéen ñëpp yéen a ngi vacances, donc dematu leen école, am ngeen tuuti jot. Ñi ci nekk ci ay métiers ñoom mun nañu organiser seen emploi du temps, waaye na leen ko jaral parce que seen avenir la. Defu leen ko ngir Ousmane Sonko, def leen ko ngir Khalifa Sall, def leen ko ngir Karim Wade, def leen ko ngir Massamba ak Mademba, da ngeen ko defal seen bopp.
Dem leen bindu ji, dem leen bindu ji. Bu ngeen bañee lii ma leen di jukkil nii dal leen, dem leen ngeen bindu ji. Primo votant yi yéen lay waxal, primo votant yi yéen lay waxal, dem leen ngeen bindu ji. Li lay war a suuli yi, bàyyi leen petit camp yi, bàyyi leen plage yi, bàyyi leen doxaan gu metti gi, dem leen ngeen bindu ji, bàyyi leen grand place yi, jóge leen ci taatu garab yi, dem leen ngeen bindu ji, dem leen ngeen bindu ji. Gis nga lii yëpp di ñu dal. Aca nañ xool lii yëpp di ñu dal, yii ma leen di jukki.
Fees ak tiis, ñoom ku ci nekk taxaw di xool fi seen place nekkoon. Salle de vente bu Dakar daanaka fi mu toll nii lii rekk moo ci des.
Gis nga, Auchan la ñuy jekkal de, Auchan la ñuy jekkal, Auchan la ñuy jekkal. Fu leen neex ñu taal, buñ taalee, buñ ñëwee xadd tegal intérêt français
Ñoom ñi fi doon liggéey mat nañu ay junniy junniy ndaw. Fi mu toll nii nag, li ñu amoon lépp dem na ci lakk-lakk bi.
Bindu ji.
Am nañ loo xam ne nag tey jii dañoo am loo xam ne ci lu ñu naqaree naqari, parce que bi mu commencé tàkk dafa yàgg lool te sapeur yi ñëwuñ, parce que sapeur yi soriwuñ.
Bindu jil. Bindu jil.
Pare 200 mètres boobu ba léegi salle de vente mi ngi tàkk tàkk ba jeex, parce que ñu ñëw te bu ñëwee am na ci citerne yoo xam sax amuñu ndox. Loolu naqari nañu trop mooy.
Fi bagage ak sama grand frère bu ñuy wax Baye Mass Ndong ak Mortaay, parce que ñooy liggéey. Donc man maay def tapissier bi, ñoom ñooy jaay. Donc bu ñu dañuy def, bu ñu liggéeyee dañuy indi teg ñu jaay, bu ñu jaayee ñu daw liggéeyaat leneen, bu ñu gisaatee leneen tamit daw jënd defaraat jaayaat.
Ci seen metit bile beneen tegu ci mu di seen benn naataango boo xam ni waaye takk der yi dañu ko dóor ba mu nekk ci diggante dund ak dee, ñu mujjee ko rawale ci urgence ci ndimbaleek sapeur pompier yi. Lii nag tax ay naataangoom ànd ak mer.
Dóor nit ay kii ci bopp jàkkaarloog nit di ko dóor. Ñii bu dul dara dañuy taxaw reyante ak ñoom, ñun lakkale nañ waxuñu jarul loolu.
Bindu ji, bindu ji leen coono ji. Saay buñ paree ci marchand ambulant yi dem ci keneen. Bindu ji, parce que ñi fi ne ñoo fonkul dëkk bi. Seen dëkk yi duñ tàkk, seen bitik yi duñ tàkk, seen kër yi duñ tàkk. Alal ji ci réew mi yóbbu nañ, seen doom yi duñu accidenté ci mbedd mi, seen doom yi doo dégg policier jàpp leen dóor leen. Bindu ji, bindu ji rek, bindu ji rek. Man dinaa leen ci jukkil, dinaa leen ci jukkil. Moment bii laa leen war a jukkile nag, ngeen xam, ngeen comprendre, parce que ñun dañoo sonn ci wax ji. Wax nañoo wax a wax bay bëgg a dee, te li ngeen di dund ñun dunduñu ko. Munoon nañoo noppi seetaan leen, waaye chaque jour ñu ngi ci di wax, chaque jour ñu ngi si. Waa Ndar, seen yóbbantee nga. Waa Ndar, waa Ndar, jël leen bi.
Metti na trop. Géej gi tamit, kaay bi tamit mooy loolu, daa yéeme trop.
Bindu ji.
Nañ si bàyyi.
Waaw gars yi, maa ngi bëgg gars yi di jaar ñëpp. Xam nga sama wax moom dama koy jox Aliou Ndoye mu tegal ma ko si loxo Macky Sall, parce que li may wax nii lu ma intéressé la quoi.
Est-ce que
Sénégal yëpp xam nañ fi dëkk bi toll fi mu ne.
Dëgg la.
Dund gi seer na, location seer na, feebar bëgg a faju doo faju, jeunes yi dee si géej gi ak si désert bi.
Wallaay wallaay.
Président da nga si am responsabilité bu rëy.
Macky, déglu yow noo waxal.
Surtout mbiru clandestin yi, parce que clandestin saa bu amee mool mooy yóbbu gaal.
Est-ce que
Bu mool demul kenn du dem.
Dëgg la.
Te bu mool yi jaaxlee bay takk bàyyi seen réew di dem beneen réew, parce que responsabilité bu bëri.
Ndeysaan.
Parce que yaa jaay suñu géej, Macky Sall. Ñun dañuy tëmb war a mbaali teer, dañuy am si géej 5 jours, tëmb Ndar ñëw Nouakchott, yab glace, yab fare 2 millions bu teg.
Xoolal loolu.
6 jours ngay am si géej gi doo teer ñetti keesu jën.
Ndeysaan.
Nga tourné dem lebi baana baana wala banque, ñu taxaw di la saisir, zone si di dee si mérit si désert bi, ñii di dee si géej gi ak cause réew mu metti.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bindu rek.
Yaa ngi jooy fii.
Bindu.
Moo leen di yuuxu fii.
Bindu rek, bàyyi moteuru gaal yeeg yooyu ñu leen di may ngeen di jël. Bindu rek.
Wallaay Macky Sall, déglu lu noo wax, déglu.
Sall.
Du dégg kooku am mbaam mu këx la, mbaam mu këx, mbaam mu dof mooy Macky.
Jógee fii dem Europe, xam nga lu muy liggéey? Si ay usine lay liggéey jën. Dem foofu di paqueté ay jën ñi nekk si saxaar yi. Yow boo nu sàmmaloon suñu géej, gars yi jeunesse benn du dee si géej gi.
Ndeysaan.
Sa mool ñoo yóbbu gaal yi, bu demul kenn du dem. Mais géej gi dara bu gaal yi jaayoo jàpp gaal ko ne jàpp 100 kees, bu ñëwee mu dem mu ko am jeex. Macky sonn na ñaa.
Sonn nañ trop trop. Xoola gars yi, xoola gars yi, xoola Xoola, xoola kii naar la, naar bàyyi amet nañ kaa.
Xoolal gars yi.
Xoola, xoola, xoola ma gars yi saay.
Ah, si xel boo jàppaloon Espagne nañ dem ba kama.
Ndeysaan, wallahi wallahi, ku mbëkku na mbëkku naa. Ndeysaan, ay waay saay, xool leen gars yi saay, li metti na trop, metti na trop. Géej gi bàyyi dugg na kaay bi metti. Ah.
Bindu ji rek.
Kenn xam nu mu demee nii.
Bindu rek.
Macky Sall, Macky Sall saay, Macky Sall.
Il faut savoir sanctionner, moom moo ko wax.
Xam nga ñun géej yow.
Da ngay wax créer emploi, ñun laaj ñu la xëy. Yàlla suturaal noonu, ñun ñu ngi liggéey. Ñu ngay xool, ñu ngay ñeneen ñu ngi liggéey, ñun ay mool lañu, mais dañuy créer emploi. Parce que yanukat bi ñun bu géej gi doxul du dox la kii salabaar noonu. Ba si buujumaan bi nekk si géej gi, jaaykatu glace bi, jaaykatu caab. Kon ñun taxaw ni la Macky jox nu liggéey, ñun xam nga luñ la wax, sàmmal nu suñu géej. Saxaar yi nga jaay géej gi bàyyi ko. Sinon 2024, 2024 moom amul, sinon dañuy abal pale bi.
Sonko mooy teew.
Élection législative bi di ñëw.
Na leer de.
Bindu ji.
Na leer de.
Nekk assemblée nu jël ko 2024 nu fan.
Préparé leen lance-pierre yi, na leer. Day dem, day dem.
Waaw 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 waaw.
Bindu ji rek, bindu ji, bindu ji leen, bindu ji, bindu ji, bindu ji, bindu ji rek, bindu ji rek, teg lépp ci suuf, dem bindu ji. Acca.